Asalaamualeykum mbokk yéen ñu nuy topp ci Ali Imran TV. Tey la àjjuma 19 ci weeru kori atum 1443, yemoo ko àjjuma 20 fan ci weeru mai atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy doore ak wàllum yoon. Atub attekaay bu Ndakaaru génne na dogalub atte bi ñeel ñaari député yu ñu doon topp ci coowal passeport diplomatique yi. Ëttu attekaay bi nag daan na leen 2 ati kaso. Kii di Boubacar Biaye nag war a tëdd 5 weer ya. Mamadou Sall moom war naa tëdd 6 weer ya. Alaaji Jaaji Konde nag mi nu jàpp ni mbir yépp moo ko doon lootaabe moom 10 weer ya lay tëdd. Ñu dem ca Thiès, docteur Babacar Diop manu fa fal yees foofee ca bokk moomeel bu Thiès mi ngi ñaawlu bu baax ŋàbb bin bu bon ak lexur yoo xam ni daal ña ko fa jiitu def nañu ko fa. Mu joxe ci niral nag mbooloo mu bari mu ñu fa jël te liggéeyuñ fa dara. Bu nu sukkandikoo ci kàddoom daal, ci atum 2019 jàpp atum 2020 liggéeykat yaa nga tolloon ci 58. Laata atum 2020 di jeex nag ñu yóbbu leen ba ci 78. Ca njeexentalum atum 2021 nag ñu yóbbu ko ba ci 100 liggéeykat ak 16. Ba tax nag payoorug liggéeykat ya jóge ci 187 million daal di dem nag ba ci 230 187,947. Mu jàpp ni nag payoor gu jéggi dayoo googu daal moo xoj Cees ba tax nag mënuta dox, te mu jàpp ni ñay doxal liggéey ba ñëpp ëpp ñu 20 nit. Mu teg ci nag di ñaawlu société yi nga xam ni daal ñu nga fa te duñu fay la ñu war a fay. Ginnaaw ba ñu yóbboo seen bataaxelum ñaxtu ba ca ambassade bu France, njiital sàmm jikko yi Ababacar Mbuub àdduna nee na daal France na xam ni moomu nit ñi li leen may péexteg kañ góor jigéen moo may Gana Gueye péexteg bañ koo kañ. Te bis bu ñu yëkkatee ay daan nag teg ko ci kaw Gana Gueye, ñoom danañu woo askan wi ñu wan ginnaaw lépp lu fi France am, te lépp lu leen yoon may nag dinañu ko def ngir daal Gana Gueye moom di am jàmm. Ki ñu dénk mboolem lu jëm ci wàllum jongante ci PDS, Cheikh Dieng, moom nag nee na seen parti bi daal bu doxul du kenn ku dul Karim Wade, moom mi toog ca bitim réew ba noppi nag di jiite parti bi. Jongante yi di ñëw nag moom faaw mu ñëw jiite li nga xam ni daal mooy campagne bi. Bu ko deful nag dañuy gën di suux rek, ndax daal atum 2012 ba léegi li ñu seetlu mooy jongante yu nu dem rek dañuy gën di wàcc. Mbokk yi, nu daaneel ak tàggat yaram. Démb yeggale nañu huitième finale yi ñeel nag kubu Sénégal. Casa Sports moom moo daan Wali daan bu Thiès 1-0. Port moom daan Port kon moo am ndam ci kaw Njàmbur bu Louga 1-0. Jàmbaar moo daan ca teg dóor ya US Rail bu Thiès. Université bu Saint-Louis moom Tëngéej moo ko daan 3-0. Étoile Lusitana moom am ndam ci kaw Oslo 2-1. Tirage bi nag ñeel quart de finale yi danañu ko amal niki tey ji. Nu dem ca raw gàdduy Angleterre, doon nañu amal bëccëgub dabu niki démb. Chelsea bu Edouard Mendy moom ak Leicester bu Nampalys Mendy dañu témboo 1-1. Crystal Palace ñàkk ci kanamu Everton 3-2. Kii di Burnley moom daa témboo ak Aston Villa 1-1. Bëccëg bu mujj bi nag foofee ca raw gàdduk Angleterre danañu ko amal niki dibéer bu 15 jotee la jongante yépp di door. Mbokk yi, lii mooy tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV. Ñu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali te di leen dig daje ëllëg ndéem sob na Yàlla.